Pour ñu waxtaan. Apparemment sa soxna dafa yëg ba ci kaw fii di àkk ci sama jabar ci ay détails yu ñàkk fayda, comme quoi que ni sama soxna da laa may gel.
Effectivement, monsieur Sow, tu as parfaitement raison. Mais entre nous quoi, grand, gis nga li may dund sama biir néegu sëy, di ko dund sama biir néeg bi, maa Yàlla rek ko xam. Khady, elle a complètement changé. Xaw ma dañ ko weccoo, xaw ma dañ ko changé. Lu ma wax mënuma du noonu. Su ma nee ko wow na, mënuma tooy na. Loolu li may dund, maa Yàlla rek ko xam. Peut-être bon, man dama doon xalaat naan li dese yaayam bi moo tax, mais bon, je pense que ne loolu warul mun a tax mu changer jikko. En tout cas, je suis vraiment désolé quoi, parce que vraiment gis naa Nafi Mbaye ak yow ni ngeen ñu taxawoo ci biir kër gi. Loolu du woon cëram, du woon wareefam mu ñëw di ko attaqué. Lépp nag xam naa kan la. Tabara moom ci boppam moo dem ci Khady ni ko sa jabar Nafi Mbaye daf ma may benn gel bu dëkk Almadi bu tudd Ria. Mu nekk lu ma bett lool nag, mais loolu moom on va le régler quoi, tout de suite.
Samb, problème bi du lu tuuti ci man de, lu rëy la ci man. Ki ñu attaqué mooy sama lépp, mooy sama trésor, te détails yu ñàkk fayda nañ ko dugal. Sama soxna si, man ak moom bi ñuy ànd mi ngi am 16 ans. Boobu ba léegi musuma ko xamal xarit bu tudd Ria. Su fekkee nag sa soxna dese meeram bi da cee jëlee ay dépression, commencé développer ay yu kenn xamut, day dem mu faju ji. Mais yi mu commencé indi nii sama biir kër day dakk, munu ko def may abal sama kër.
Monsieur Sow, encore une fois, je suis vraiment désolé. Man maa lay jéggalu di la baalu àq, di baalu àq aussi Nafi Mbaye, parce que gis nañ ni mu taxawoo sama soxna ci biir kër gi. Man ruus naa sax jàkkaarloo ak moom. Vraiment je m'excuse, maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di la promettre que ni problème bi dinaa ko régler ci lu gaaw. Et Tabara, il faut ñu régler ay mbiram. Loolu moom bu ci sax am xel ñaar.
Samb, Tabara yoo Khady yoo, loolu du sama mbir. Sama problème xam la la. Être désolé ne suffit pas. Il va falloir que nga régler problème bi une bonne fois pour toutes. Nga régler ko ba mu ne correct ne kocc, man ma nekk sama jàmm. Ok.
D'accord, dégg naa li nga wax.
Ok.
D'accord. Eh kaay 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 fi. Yow lan nga may gisee di dëpp nii mel ni ku gis dëmm? Qu'est-ce qu'il y a?
Ma ragaluma la.
Mais si yaa ma gis di wàññeeku. Tabara, yow yaa osé dem ci sama jabar di ma jaxase ak moom, naan ko Nafi Mbaye dafa ma may benn gel bu dëkk Almadi bu tudd Ria.
Waaw, maa ko wax.
Ok, may wax ngay assumer.
Dam neex.
Tabara, tu dépasses les bornes. Xam nga lan la? Man sama mariage mayu ma la ci benn kaddu nga ciy wax. Dégg nga li ma la wax? Dama bëgg nga tëj sa gémmiñ, d'accord?
Yow osé nga de. Xanaa da ngaa fàtte la ñu waxante woon contrat bi nag.
Ok, loolu nga fi bëgg a indiwaat. Bu boobaa nag nga may xam, bu boobaa nga xam kan mooy Alsane. Te sama jabar dina xam ni moom laa nopp. Lu la neex waxal nag, lu la neex defal, et on verra.
Yow lijjantiwuma la yaay sa jabar, te contrat bi loo ci génne noonu de, li ci dugal génnewu la ci pour nga def ko sa bàyyin bi nag.
Ba booba.
Ba booba.
Vamos.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Kumba laa laaj, mu ne ma yaa ngi ci biir.
Waaw, si maa ngi woon fi.
Ah, dérangé wu ma la?
Déedéet, sama bopp bi moo doon xaw a métti rek, mais ça va.
Rus naa ci lool, rus naa ci trop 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 pour dire vrai. Jéggalu la bu baax a baax da nga comprendre ko.
Alsaan, kontaan naa trop tey, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alsaan, dama boole gàcce ak naqar parce que Xadi ñëpp dañ ma séddee ak moom. Toog fi naan fii laa jaar ak Xadi mënutoon la, ndax man Nafi Mbay ku ma xam ak ni ma yànjee, bëgg sañse, bëgg solo, bëgg simmeeku, tey nga fekk ma ni war nga xam ne kii am na naqar, am na lu may yëg en 100% parce que dama am mbetteel, dama am mbetteel bu baax a baax ci Xadi. Le fait que mu ñëw fii di coow ak man, Xadi mel ni ku ñu weccoo, da doon xeexaat ak Kumba, fekk na ma ba fii yëg naa lépp. Lu ma waxul nag da koo fàtte. Dëmm nga, noo xóor nga, caga nga, lu ne traité na ma ko. Pour quelle raison?
Nafi, loolu nga wax yëpp dëgg la. Loolu moom defe naa kàddu googu waroon sax génne ci gémmiñam di ko juble ci yow mii, ndax ni nga ko def ak fi nga ko teg ak ni nga ko taxawoo ci biir kër gi, jàppee ko comme sa rakk. Tey jii nii man su ma changé wala moom mu am nu mu mel, mais c'est grâce à vous, yow ak sa jëkkër. Xadi non, keneen moo waroon def loolu sauf moom. Mais nag ma wax la ni loolu mu def du yow kese la ko def. Si, ndaxte Nafi, guddi gi, guddi ñu toll nii, li may dund sama biir néeg mag Yàlla rek ko xam. Xadi daf may saaga, daf may yuuxu, façon wax ju bon ju nekk daf ma koy wax. Mën naa wax ni dóor rek la ma deful. Su ma ko waxee mu tontu ma, yuuxu ma.
Luy loolu?
Man mbir mi dafa dem ba dépassé ma. Peut-être dama yaakaar ni xëy na deewu yaayam gi moo tax ma ni peut-être kii dafa am dépression wala dara moo tax mbir mi jaaxal ma lool.
Alsaan, ñu bari di xëy na jàmbur lañ la teg, te amaana sa maam ak maamu vie ñoo bokk ndey ak baay. Problème bi dafa dem ba léegi day mel ni ay jàmbur rek ñoo nekk. Yow yaa takk nag Xadi, yaa ko fi indi, ñun yow lañu xam. Kon boo demee ba gis changement ci sa jabar, je préfère nga yóbbu ko fi ñuy xoolee malades mentaux yi ba xam est-ce que amul lenn lu jóge ci moom. Mais man Nafi Mbaye, Xadi bu dofeek bu wéree yépp, li mu ma wan démb tax na pare naa ci Xadi moom.
Nafi, déedéet, bul doxalee noonu. Yow exemple nga, royukaay nga, donc da nga war a joxe bon exemple, te xam naa ne yaa ngi ci te yaa ngi koy def. Waaye Xadi dafa juum. Man nag maa lay baalu àq bu baax a baax a baax, di la jéggalu encore une fois, di la wax ni Xadi moom dinañ yéeg ba fii ñëw baalu si la àq, raam ci say tànk sukk baalu la àq. Si Nafi, jar na ko.
Alsaan, man munuma baal Xadi.
Dinaa la dolli leneen aussi, beneen information. Lii nii yëpp xam naa lu ko waral, parce que Tabara Seck, xaritu Xadi, Tabara copine bi.
Mooy ku njool ki fii ñëw.
Bien, waaw, très bien.
Waaw.
Moom moo dem ci Xadi ni ko yow Nafi Mbaye danga maa may benn gel, benn gel, je ne sais pas, bu dëkk Almadi bu tudd Ria. Te man Nafi mosoo maa présenté jigéen, man xaw ma kuy Ria, xaw ma fu mu soqee ko, xaw ma fu mu jóge. Ñëpp xam nañ loolu du dëgg.
Ok, kon Tabara moo indi problème bi ci kër gi.
Moom kese la.
Mais Tabara moom buy fen du fen ay fen boppam, daf ma ci dugal man Nafi Mbaye.
Doy na waar.
Xaw ma kenn demee, man moom sama compte ak Tabara dama koy régler par A ou par B. Jigéen la may jigéen, di woddoo càmmoñ may woddoo càmmoñ, du ma fenal. Man talu may copinage bay maye kenn ak kenn. Sama jëkkër ji bu takkoon ñaareel sax sama yoon new ci, ma sama laal nag keneen.
Mais man dinaa régler sama compte ak Tabara, dina ñëw sama kër, dina ma fekk.
Baax na, mais Tabara moom il faut ñu régler ay mbiram. Xaw ma lan moo ko poussé pour mu def loolu.
Non, dañ koy régler, dañ koy régler.
Baax na, merci beaucoup.
Man damay régler sama compte.
Baax na, jërëjëf. Maa ngi lay jégaluwaat bu baax nag ci dérangement bi aussi.
Baax na Alsaan, jërëjëf.
Vraiment affaire bi xaw naa ci ruus naa ci vraiment.
Non, garaawul Alsaan.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Kon Tabara la.
Khady, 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 yow kii yow la.
Yow lan la?
Mais Khady, lan moo tax nga dem néegu Nafi Mbaye di ko harceler, di wax ak moom, ah, ci benn ton boo xam ne dama rus quoi, mënu ma woon sax jàkkaarloo ak moom. Yow, qu'est-ce qu'il y a? Ah,
Yow lan la?
mais yow Nafi Mbaye amul loo ko waxul ci këru àdduna, amul lu mu la defalul, nga ñëw taxaw comme ça di wax ak moom. Mais nga foog li jaadu na. Dafa am loo xam ne rafetul ci biir kër gi, dafa am loo xam du sa taxawaay. Mais Khady, tu as changé complètement. Mais Nafi Mbaye da nga ko war a jox ci respecté ko, xam moom mooy kan.
Eh, Nafi Mbaye dëmm la, du xarit laa la wax.
Xoola Khady, li ci
Bu ma ko respecté rek mu dee.
mais da nga ko war a jox cër parce que ak nu mu mënti demee, Khady Nafi defal na la lu nekk ci biir kër gi.
Defaluma tus.
Mais bien sûr defal na lu nekk ci biir kër gi. Nee naa la su ma changé, c'est grâce à elle. Dafa am loo xam dafa rafetul ci biir kër gi, nga ñëw di accuser ko néegam, jàkkaarloo ak moom, dama ruus, mënu ma sax siggi xool ko. Khady, Nafi Mbaye du sa morom.
Gis nga, na njëkk tey na mujj tey ngay taxawati di ma yuuxu ndax Nafi Mbaye. Yaa ngi may dégg? Nee naa la dëmm la, du sama xarit. Wax naa la lu leer. Est-ce que yaa ngi may dégg? Da nga puus sama kanam. Dafa mel ne nag dangay waaj a tontu. Boo ma tontuwee di nga gis lu gën a garaaw mbéj yow. Nga xam naa Nafi Mbaye nanga ma tuddati Nafi Mbaye rek yow.
Ça va?
Ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Ani Moussa?
Ba Moussa jàngi na. Waaw, jàngi na kay.
Jàngi na. Kumba tamit dem na.
Kumba waa dem na.
Ah waaw, baax na. Comme 3 jours yëpp da nga tegle di togg ceeb, est-ce que tey doo changer plat?
Waaw. Lu may togg?
Waaw, defal maafe yàpp, neex na.
Maafe yàpp. Ah kon baax na, bàyyi ma togg maafe.
Maafe yàpp neex na. Et puis nga def cere, mën nga mooñ?
Ah waaw, baax na, am problème. Cere. Booj waaw, may doomu séeréer dama mën a mooj waa.
Dama kaa fàtte woon de. Léegi xoolal cere ji rek ngay defar, man su ma ñëwee ma toggal sama bopp ñeex mi, bombal sama bopp.
May doomu séeréer. Te nga bàyyi ma togg ko.
Ah, xam nga rek monsieur mooy loolu, dafa tàmm sama loxo.
Kon bàyyi ma bàyyi laa sa cere kon. Am problème.
Maaleykum salaam.
Waa mais magu jàmbur yow li nga laal lu mu doon. Xanaa bii nga may jox. Boo jekkoo del baale kat nag.
Yow noo tuddati sax?
Ñëw leen fàtte ka gaaw. Sama tur bi Tabara Seck, xale Faramareen bi.
Tabara Seck. Ah, moo tax ma bëgg nga génn sama kër nu mu gën a gaawee nag, ci bi muy neex.
Waa. Yow moo te nga sa fit de. Ba may saaga nag.
Xam nga lan laa lay bëgg a xam? Man duulkat du ma fréquenté, duulkat du dugg sama biir kër. Gis nga borom néeg bi, may naa ko mu jaagu mbaar jaayante yéeg ci kaw na dammate sax escalier yi, parce que maa ko rakkoo woon. Mais quant à toi, duulkat bi nga doon yow, nga ne dama am xarit bu tudd Ria, maa ko may Xadi.
Dafa leer.
Waa dangaa gisoon Nafi Mbay bu sedd bii gilaas gilaas yi ne kàkkatar ma doon yëgle ji ngénte la ba liir ba am 2 at mu soog a ñëw. Tey ngay gisaat xoolal Nafi Mbay boo xam la c'est en blanc. Sama kër nga may génnal mu lay neex ak mu lay naqari. Tabara Seck, su ma la ko waxee gëm ma. Dangay génn sama kër, duulkatu ndaanaan bi nga doon. Yow xam nga ni Sénégal buñ doon fal présidente duulkat et ensemble war nañ laa mën a woonal.
Dangaa monte sa fit sax nag osé.
Waaw, tey ngay xam lu bandi di nduróo lu war a doon jikko
Ay ca na neex. Yowee sama sa problème. Génn kër gi. Yow yaay kan?
ci biti.
Man maay kan?
Xam nga mooy kan?
Déedéet.
Xaar ko mu ñëw wax la mooy kan.
Na ñëw. Wuy ma fii yow dangay xaar, dangay téye sa mburu xaar sa soos.
Tabara bi nga dama koo bëgg, Yow mi yaay xaar. Dama ko doon nëbb.
Man maay xaar.
Te yaay kiy jël café gi cap.
Xanaa neex. Kon xaar moom lan lay cappee.
Maa ngi lay xaar na neex.
Eh, génn kër gi.
Génnuma ci biti.
Soxna see génn kër gi.
Génnuma, génnuma tus.
Eh, di nga génn wala doo génn?
Maa génnul naada.
Yow soxna see ngaa génn kër gi.
Génnuma na neex.
Ah, te day yomb. Xadi te ngaa ñëw jël sa mbokk mi ñuy nopp.
Yow tey ngaa toog. Eh, yow maa wax ak yow.
Yow rek la yow.
Tey nga may la dama lay dóor ba nga dee.
Ki luy mel ni rab ni yow. E xoolal. Waa wàcc ma.
Mën nga jóg wala mënoo ko?
Wàcc ma, wàcc wàcc.
Kon lam na nga yor.
Génn. Génn.
Génnal, génnal, génnal ci biti, génnal.
Yabaate bay bëgg a dee. Yow mu réew yow. Saa yi nañu fa lañ jëm.
Kii dafa réew.
Ah.
Mais nag kaa nga xamal leen 60 000 laa la doon fay. Dinaa la weer bi dinaa la yokkal beneen 60 000 muy 120 000.
Aw benn problème. Kii dafa yabaate waay yow.
May ma ma def ko mbedd ba.
Réew bay bëgg a dee.
Ah, ndeyam muy jeune.